Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaan a jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc tey la mardi le 11 août 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy réaction si ñiy utiliser plateforme bi di X. Donc photo yi nga gis ya ngeen gis ni yëpp ay différents photos yu bëri la, ndax dañu xam ne ni moom Donald Trump, bi ñu ko waxee ni que renseignement Israël, bi ñu waxee ni que Iran ñoo ngi lay fexeel pour rey la, Turquie mi ngi ko dugal si benn conteneur, mi ngi ko dugal si benn conteneur, yeb ko si benn Air Force One pour mu yóbbu ko fële sa Royaume-Uni. Donc conteneur daal lañ ko jaarale pour mën ko rawale, ginnaaw bi ñu waxee ni Iran mi ngi koy waajal pour faat ko. Donc nag ku nekk xam na ni léegi pa EIA dafa bi mu génneeg léegi, gars yi nu nekk lan si modifié. Donc réseau bii di réseau X, ku nekk ak fa mu denc Donald Trump. Dana ni Donald Trump bi mu jógee Turquie di daw, fii la làqatu woon. Ñii ni avion chasse la lañ koy rawale, ñii ni dañ ko dugal si frigo yi nga xamante fa la ñuy denc lekk yi, ñii ni si frigo yi palaat yeeg yooyu si lañ ko denc pour rawale ko. Donc mais daal si gàttal daal, moom bi muy jógee Turquie si conteneur lañ ko yeb. Donc information yi nag fan yi la génn, mu nekk loo xamante ne ni daal reelu na ñu bëri. Ba tey bokk na si xibaar yi, situation yi nga xamante ni moo xew fële sa Tripoli. Neenu dañu dépôt pétrole yi bi nekk fële sa Tripoli moom la nu bombardé, te ki ko bombardé mooy gaayu Massar Haftar yi. Donc neenu lii mi ngi amee ginnaaw bi nu faatee chef renseignement bu Marshal Haftar, ndax neen dañ nee na moom ñoo ngi ko asa, ñoo ngi ko rey si benn voiture piégée, maanaam oto bi mu doon dugg moom lan piégé, rey ko si, moom mi nga xamante ni moo jiite woon chef renseignement bu Marshal Haftar foofu sa Benghazi. Donc nag ñoom si la ñu amal ay bombardement fële sa Tripoli ba bombardé réserve pétrole bu dépôt pétrole bi nekk fële sa Tripoli. Ba tey bokk na si xibaar yi, journal Midi AS yi dafa xam ne ni Égypte bañ na bokk si accord de défense yi nga xamante ni signé nañ ko fële sa Makka, Turquie ak Arabie Saoudite ak Pakistan séq ko. Neenu Égypte bokk si malgré que waa Turquie doon nañ def effort pour Turquie intégré wu si accord bi ni mel, mais daal neenu Égypte dafa mujj bañ bokk si accord de défense yooyu. Donc conteneur Trump bi moo nekk noonu, bi muy jógee bi sommet OTAN bi jeexee mu war a ñibbi. Donc si conteneur boobu ngeen gis si lañ ko dugal, jaarale ko si benn avion militaire pour mu quitter foofu si Ankara. Donc nag ñoom li ñu xamle woon nag mooy que ni li ñu xamle woon mooy que ni avion bi ko indi foofu amul système de défense, mooy avion bi nga xamante ni ñoom waa kii waa Qatar suma juumul ñoo ko mayoon. Comme amul système de défense nag moo waral ñu yeb ko si conteneur, dugal ko si benn avion militaire pour mu ñibbi. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Zohran Mamdani neenu installé na ay caméra CCTV si mbeddu New York yu bëri pour mën a jeexal rey gi nga xamante ni ak ay crime yi nga xamante ni mi ngi am si mbeddu New York yi. Neen daal li mu bëgg mooy zéro crime, moom Zohran Mamdani. Aussi tamit installé na ay place yoo xamante ni ay poubelle la def si mbeddu New York yi. Donc mu nekk loo xamante ni neenu amuñu fa woon, moom c'est la première fois mu amal ko fa, moom Zohran Mamdani installé ay caméra yoo xamante ni képp koo xamante ni def nga crime dinañ la teg loxo. Tey bokk na si xibaar yi su groupe SM Info International. Maa ngi jaajëfal ñi nga xamante ñoo ànd, maa ngi ànd ak ñoom si xibaar yi boobu ba léegi. Donc ku si mel doomu Palestine ak Ahmadou Oustaz Serif Ndaw ak Cissé Sëñ Babacar Tine, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Moustapha Soxna Soppana bi ak Soppana bi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafetlu ànd bi. Donc bureau bu état bu bureau bu Ukraine nee na ñoom ubbi nañ benn enquête, ndaxte Li ngeen di gis ni benn avion bu benn MiG 29 Ukraine boo xamante ni dafa écrasé. Donc nag nee na ubbi nañu enquête di xool ba xam violation dafa am si jamono ji nga xamante ni mi ngi doon naaw, wala matière préparation moo baaxul, wala réglementation opération aérienne yi mu doon amal moo baaxul, wala daal. Nee na bureau bi am ubbi na enquête pour chercher. Mais daal nee na après enquête yi, li ñu génne mooy que ni dafa am benn drone russe boo xamante moo écrasé avion bi. Par la après noonu mu tàkk, pilote bi perte de contrôle, mais mujj na sauvé wu, mujj na sauvé, mais da si jëlee ay gaañu gaañu ba tax na dañ ko mujjoon transport fële sa hôpital. Donc information bi nag KF live KF Média moom moo ko xamle. Donc ginnaaw bi ñu amee enquête daal, si la ñu enquête yi mujj génn mooy que ni benn drone russe moo ko wàccee. Bi mu ko wàccee nag, si la perte contrôle moom ki doon dawal. Mais daal ukrainien ñoom dañ yaakaaroon ni préparation maa mbir mi daal seen biir la, ba tax ñu ubbi enquête di xool mbir mi nu mu demee. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom commandant chef gardien de la révolution di Mohamed Reza Naqdi dafa xamle ni funérailles guide suprême bu Iran, même buñ ko am, buñ ko defoon foofu sa New York wala ñu def ak Londres, millions de personnes dinañu assister, ndaxte neen après guerre bi, adduna bi ñu bëre actuellement nii ñoo ngi jàppale Iran, ñu bëre si adduna bi ñoo ngi jàppale Iran. Donc loolu la xamle moom commandant chef gardien de la révolution. Moo tax daal adduna, mais nag Iran ñu bëree guerre bi tax na ñu gën a xam Iran. Ñu bëri dañ daan dégg Iran, Iran rek, waaye xamuñu ko woon carrément. Guerre bi nga xamante ni États-Unis doon na ko amal ak ñoom daal, ñu bëre si la ñu am ñëwante si ñoom. Aussi tamit seen influence lu jëm si wàllu seen influence si la gën a am doole. Aussi tamit si la ko ñu bëre xool seen histoire rek yu ni mel. Moo tax loolu moom dama si ànd ak Mohamed Naqdi. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom locataire Maison Blanche di Donald Trump nee na hypothèque déficit munition yi nu nekk. Nee na force armée américain yi, nee na li tax ñu am problème munition actuellement nii mooy que ni du kenn ku dul Joe Biden. Nee na Joe Biden moom moo jël munition yu bëri jox ko waa Ukraine si loo xamante ni nekkul sax que ni opération militaire. Maanaam daal nee na le fait que mu doon jox munition yooyu mu jàkkaar kii Ukraine, mu jàkkaarloo woon ak Iran moo doon gënoon nekk priorité. Aussi tamit nee na actuellement ni teewul nag am nañu suffis, am nañu munition yoo xamante ni daal mën nañ ko yittewoo si guerre bi ni guerre ak Iran. Waaye daal guerre, waaye daal munition américain yi, ki ko wàññi du kenn ku dul Joe Biden, ndaxte nee na dafa jël lu tolloog 300 milliards de dollars lebal ko Ukraine. 300 milliards de dollars, xaalis boobu fa la ko Ukraine di jëlee pour fay ko? Donc nee na loolu moom la Joe Biden lebal Ukraine. Donc loolu mi nga xam ne si benn interview boo xamante moom Donald Trump mi ngi ko accordé woon ak rajo Real America. Ba tey bokk na si xibaar yi, nee na Venezuela ak Israël, ginnaaw bi fa Maduro nekkee, seen relation dafa daggoon. Léegi nag bi Delcy Rodriguez mi jiite, mu nekkoon vice président bu Venezuela, léegi seen diggante mi ngi defarwaat. Si fàttali, ba fa Maduro nekkee amul benn toq pétrole boo xamante ni jóge na Venezuela googu dem Israël. Mais bi mu yéegee rek si la bi nuy amal première brut pétrole bi jóge foofu jëm Israël, adduna bi yëpp leen ko xamal di wane ni daal di ñaawal noonu Israël yi ni première ba brut pétrole jóge na Venezuela jëm Israël. Donc si noonu actuellement ni ñoom seen ñaari dëkk yi neenu tey amal na communiqué bi yoo xamante ni xamle nañ ko que ni daal seen diggante, seen relation daal ñoo ngi koy defaral, muy lu jëm si wàllu ambassade. Donc Israël dina am fële ambassade si Venezuela, Venezuela aussi dina ubbi ambassade am fële sa Israël. Donc mu nekk benn accord boo xamante ni daal Ñu ngi koy amal pour defaraat ñaari diggante yi, aussi tamit ñaari citoyen, ñaari réew yi di Israël ak Venezuela. Donc moom mii di Maduro, bi mu nekkee vice président, wax dëgg Yàlla warul Hugo Chavez. Mais Delcy Rodriguez mi, bi mu nekkee vice président, moom daf ko war, dafa war Maduro. Moo tax bare na ñuy jël seeni mbokk di leen teg seen wet, bañ trahison moo ko waral. Mais ndax ku nekk xam na ni Maduro mi moom moo nekkoon rak Hugo Chavez. Hugo Chavez nag, bi mu wàccee, si la ko vice président bii di Maduro remplacé. Si la moom Maduro jël Delcy Rodriguez mi def ko vice président. Mais ku nekk xam na léegi bi mu toogee ak léegi nekk lu fa kenn ku du États-Unis. Mais nag jigéen moom dafa ragal, jigéen moom ak góor duñu benn. Moo tax ñu bëri duñu bëgg a jox seen réew yi jigéen. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom autorité bu bees bii di Mohsen Rezaei, moom mooy léegi moom mooy Conseil suprême sécurité nationale bu Iran. Nee na États-Unis doon na amal ay intermédiaire pour ñu di waxtaan ak ñoom pour ñu ubbi détroit de d'Ormuz bi. Donc nee na détroit de d'Ormuz bi, lim li ñoom li nu teg moom la nu wax ñooñu États-Unis yónni, muy lan? Guerre bi dafa jeex complètement fële sa Liban ak bande de Gaza. Aussi tamit nee na détroit d'Ormuz bi dafay tëj fekk États-Unis sans changé wul comportement bi nga xamante moom la nekk. Aussi mu nangu condition yi nga xamante ni tegal nañ ko ñoom waa États-Unis, muy ñu jeexal guerre bi. Aussi sunu xaalis bi nga xamante ni moo nekk si banque yi, ñu jox nu ko. Ba aussi tamit guerre bi jeex si région bi complètement. Donc nee na boru Iran, xaalisam bi nga xamante moo nekk si banque yi aussi tamit ñu versé leen ko. Donc neen daal loolu lañ teg comme condition. Moom Mohsen Rezaei loolu la xamle. Donc nee lu jëm si wàllu waxtaan bi, accord bi nga xamante am na diggante Iran ak Oman, muy lu jëm si wàllu détroit de d'Ormuz, amul benn impact ak ubbi détroit de d'Ormuz. Loolu la xam ne. Donc agence Tasnim na moom moo jàllale xibaar bi. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Hongrie. Hongrie am nañ beneen président, ginnaaw bi ñu amee beneen président, ancien président Cour suprême bi nga xamante ni ki ko limogé woon di Orban, di André Baxa, moom moo jiite Cour suprême bu Hongrie. Ginnaaw bi ñu ko falee, maanaam ñi ko fal nag ñoo ngi toll ci 140 députés. Donc ñoom nag li tax ñu changé ko, li tax ñu changé ko fa nekkoon mooy que ni kooku pour Orban la, te am na yenn loi yoo xamante ni buñ ko bëggee changé, il fallait que ñu teg fa koo xamante ni pour ki fa nekk léegi la. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar yi. Di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sama gars yi ma àndaloon si xibaar yi di ma gunge. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ku si mel ni Mouhamed Ndiaye doomu Palestine, Babacar Tine ak sëñ Daouda ak Oustaz Serif Ndaw. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñoom Souleymane ak ñëpp. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Moustapha Ñang ñangeen bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Jililo ak ñëpp. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni jàmm ak jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm, suba ak jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar, macha Allah. Mais Cheikh Youssouf, man xaw ma dajji quoi. Sama waa ji ndeke nii la génnee Turquie, man kay jaaxal na ma. Sama waa ji daa peur iranien yi de. Allahu akbar. Ñii kii ñi mu ragale, ni mu ragale iranien yi, ah waaye yàlla woon mu ragale ko Yàlla. Cheikh Tidiane Chérif. Conteneur nga ma wax de, conteneur. Mais xanaa dañ koy dugal ci conteneur, boole nañ ko fa ak nit ku ko wétale, xanaa dañ ko fa bàyyi moom kese. C'est ah, mais lii c'est extraordinaire quand même. Mais iranien yi daal ay jàmbaar lañ vraiment. Iranien yi ay jàmbaar lañ, waaw. Mais en tout cas pacte Mecque bi moom, pacte Mecque bi man dafay xaw a tey sama xel, ndax doo comprendre ñi ko fas ñëpp, boo xoolee ci waawu Amérique la ñu dox. Waaw, man Pakistan la sama xel doon xaw a dal, te Pakistan, gis nga Pakistan moom, man gis naa ne iranien yi ñàkk pexe donc moo tax ñuy jëflante ñoom, mais des nañ leen a wóolu à 100%. Te loolu nag wartoon am. Waaw, man foogoon naa ne iranien yi ñoom Ñàkk wóolu Arabie Saoudite lañ koy def wala Turquie, mais Pakistanais yi moom foogu moom danañ yegg fa. Mais Pakistanais daal sérieux wuñ quand même. Xam naa loolu tax Iranien yi wóoluñ leen, te ñoom tamit ñu ngi koy wane. Zohran Mamdani nee na dafay innové Amérique, xaw ma New York. Zohran de moom boobu moo xam ne na def nànk. Zohran boo moytuwul juif yi benn mandat lañ koy yemale, maa la ko wax. Ak lu mu fa mën a def, lu mu fa mën a def, comme moom publiquement mu ngi wane li muy wane nii. Ah, waaye itam gars yi neexu ñoo xam, mën nañoo signaler ci kaw lii, ci suuf ñu nangu leneen. Ndax man xam naa ne le fait que ñu mën koo bàyyi muy accéder bay nekk premier magistrat de la ville en tant que dëkk bu toll ni New York, y a quelque chose. Waaw, y a quelque chose de, y a des non-dits de. En tout cas loolu moom lu baax la, ndax criminalité bi moom Amérique moom doy na fa waar de. Xam naa Amérique ak du Sud daal fu leen ëpp criminalité Haïti ci àddina bi yombut, maa la ko wax. Ak zone Amérique boobu ay Mexico yooyu mooy noonu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Neen def alef jàmm, mi ngi di bari tawfeex. Ñoo ziar ñëpp, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Youssou ak Seydina Cheikh mi alayhi salaam ak ba sëñ Babacar ak sëñ Mouhamadul Moustapha, ñaari Moustapha yi, gars yi baax yëpp. Waaw, ñoo ngi ziar ku si nekk ak turam ak santam. Waaw, man de la nga ci wax noonu moom laa yàgg de te moom laa wax ba tey. Waaw, mooy góor far googu ñuy wax naan Israël dina ko far. Bu fekkee daal lu war a am la, man li ma gëm mooy dañuy def lu ñu war a def, mooy arme bon boobu ñuy wax, maanaam ñu sànni ko fa. Bis bu ñu ko fa sànnee moom bi boog moom nañ xam ne fidaawun, loolu mooy seen fidaaw ñoom. Waaw, Yàlla seet rek mooy seen fidaaw. Man de moom laa gëm. Waaw, fu mu neexee nga gëm leen. Xam nga àdduna bi dañuy doxee, maanaam dañuy doxee ci nifaax ak maanaam dof dof loog, maanaam di def loo gëmut ak jàpp ay dëkk, dëkk bi moo ëpp dëkk bi doole, dëkk bi moo ëpp doole, yëpp ay caaxaan la rek. Waaw, yooyu yëpp ay caaxaan la ñu jël nasee ko pour gën ko maanaam noté nit ñi rek. Waaw, suñu sëñ wayade yi gëm ko. Waaw, suñu yenn sëñ wayade yi gëm loolu. Waaye àdduna bi moom jaaram koo xeexul ak maanaam dajewu leen, maanaam nan nga mën a xamee yaa ko mën ak mënoo ko? Ku yor réew nekk ca, ah, yow nga nekk sa yow nga nekk sa dëkk, nga ne yaa ko mën, ndax lan? Defar nga li yow li nga yor nga xam rek ak li la keneen wax. Waaw, mais ki nga xam ne nag moom day def te waxut, kooku ku mën a xam lu mu yor. Waaw, ñoom daal nañ dem rek. Man de li ma gëm mooy maanaam chaque jamono dañuy gis lu leen gën a bett si doomu aadama yi si àdduna bi, ndax ñoom dañoo jàpp ne xam-xam ñoo ci teex, ñoo ci toog, te loolu Yàlla waxu ko. Xam-xam ngëneelu Yàlla la, xikma Yàllaay xool ku ko neex mu jox ko. Te xam-xam moom Yàlla dëkkalu ko fenn. Maam képp ku góor góorlu, waaw, mooy loolu muy wax naa ne wallazina jaahadu finaa lanahdiyannahum subulanaa googu. Waaw, képp ku góor góorlu rek suñu borom mën na laa dimbale, li nga bëgg a xam nga xam. Waaw, te waa Iran moom tooguñu di lekk ay gileem wala ñuy former ay nit ñu nekk ci àdduna bi di naan ku gëmul li yéefar ga. Waaw, la ñu war a ne nañ sax. Waaw, léeg-léeg nga dégg kuñ naan borom xam-xam la, muy wax naan waa Hamas liñ def waruñu koo def. Man ku ma koy dem naan kii xam-xamam dafa néew, moom daa bëgg ñu leen, daa bëggoon waa Hamas toog ñu leen di rey ndànk ndànk ba ñu jeex. Waaw, depuis 1947 ba 2027 26 bi, ndax nit mës naa toog bis bu waa Israël deful ñaaw téef Palestine, rey, jël sa soxna def ko lu ko def lu leen neex, jël góor di def si moom jëf góor jigéen lu ne, jël ay xaj ñuy sëy ay nit, nitu jullit ñu gëm Yàlla, xaj di la def loolu, nga nekk góor wala nga nekk jigéen, ñu dëkk ak ñoom loolu, yow nga nañ toog rek muñ loolu. Waaw, léegi maanaam métti gi métti na ci waa Palestine woon, maanaam ba nit ñu bëri maanaam nekkatul métti. Xam nga tey métti moom ku koy yëg mooy daa méttiwul rek, waaye bu jéggee day rek maanaam dootoo ko yëg. Tey bu ñu jëloon marto ni la ko rey si bopp beneen nga koy yëg xëm. Palestine nag daa tolloon daanaka dañ ne xëm nañu, maanaam àdduna bi yëpp fàtte leen. Waaw, ba 2023 bi lañ def loo xam ne rek moo tax waa àdduna bi fàttaliku leen lu bëri lu nit ñi gëmoon xam ne lu dëgg, lu bëri lu nit ñi yaakaar xam ne lu dëgg, lu bëri ci lépp nag, maanaam ci doole gi ñu doon jëm jiñ tubaab bi, maanaam ci liñ naan tubaab bi, maanaam ay humanité, yooyu yëpp fi ma ne képp ku am xel xam nga ne du dëgg ci ñoom. Waaw, tey bu lu woon lool lii.
Iran génne ci xeetu xam-xam ba waal àdduna bi yëpp xam ne ñii kenn féetalu leen kaw, ku ñu féetalu kaw féetalu leen kaw du feeñ te kanam la jëm incha Allah. Waaw, nañ leen ñaanal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mu sàmmal leen, muccal leen lépp lu leen di yéefar di pexeel wala naafeq bu bokk ci ñoom wala bokkul ci ñoom, Yàlla wuññi ko seen kanam ba ñu gis ko, mu won leen, mu defal leen ay solution. Yàlla bu leen kenn faw si xalaat, Yàlla bu leen kenn faw si jëf, Yàlla bu leen benn noon mënal ci dara, ci barki laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi siyaar baax a baax. Diouf waay, naka yitte yi? Yaa ngi am jàmm bu baax a baax, sant alhamdulilah. Ma ne ko gars yi de, maanaam yu ci bari sax ne ci ay naxaat la tegu, maanaam yooyu noonu ñu bëgg a gëm loolu nit ñi ay ñoo fi mën ak ñoo fi sut ak lañ xam kenn xamu ko ak seen armée bi puissance beeg yooyu yëpp seeni classement yi bopp la. Waaw, bëgg a gëm loo nit ñi luñ gëmut. Waaw, loo xamante ne daal ñoom ñi koy wax gëmuñu ko, du dëgg. Maanaam ñoom dañoo bëgg niñ gëmloo nit ñi ñoom luñ gëmut, loo xam ne ñoom xam nañ du dëgg, waaye dañ ko bëgg a gëmloo nit ñi. Waaw, bëgg wax ne daal ñoom àdduna bi amuñu ci denn loo, parce que ñoom dañ doon wax Israël, dañoo gëmloo woon nit ñi ni maanaam aw weñ sax bu fa loon naaw tim ko Israël dañ koy wàcc. Xam nga loolu lañ gëmloo woon nit ñi. Waaw, États-Unis gëmloo nit ñi ni ci boppam ni Iran kii Israël mooy dëkk bi nga xamante ni moo ëpp sécurité ci wàllum défense. Waaw, ngir rek bëgg waa continent booba, waa gox booba ragal ko. Waaw, waa golfe boobu noonu daal bëgg ñu ragal ko. Loolu jubloon di ko defar ay promo yu amul fenn nag. Waaw, di wane ni Israël maanaam bépp réew mu xëyal balaa jant bi sama tàggoog yow, loolu lañ gëmloo woon nit ñi, mais Yàlla weddi na ko. Waaw, ndax maanaam Iran moom da doon def te boolew ci ay waxam, da doon liggéey te boolew ci ay waxam, jël suufam si yëpp, suufu dëkkam bi yëpp gas ko def ko ay terrain ci suuf. Waaw, léegi di ci jël seeni arme di ci denc ba pare yor seeni boroomi xam-xam yoo xamante ne kuñ rey rek kay génn mooy gën a garaaw. Waaw, ndax ñoom waa Iran xam nañ ne maanaam lépp àdduna xam-xam a koy doxal, moo tax ñoom daanaka boroomi xam-xam lañu ëpp lu ñuy formé ak ay ingénieur. Waaw, ci ay tappalekat. Xam nga comme nii ko Israël def rek, États-Unis bari ay tappalekat. Waaw, di dox ci ay tappale daal, di def ay mbir yoo xam dara du ci dëgg ak di ko wax. Bu leen neexoon di ko def, waaye xam nañ ne ay tappale doxalut àdduna bi, ñoo ko waa Siin. Moo tax ñoom boroomi xam-xam lañ ëpp ci lu ñuy formé. Waaw, ay ingénieur moom bari nañ ko lool. Koo ci rey keneen kay génn sax mooy gën a garaaw. Technologie Iran bi moom instant bi mënuñoo fexe fexe ba mu deltu ginnaaw, day gën a jëm ci kanam, parce que li koy doxal mooy xam-xam ma nga ci nit ñi. Waaw, kon loolu mënuñoo fexe ba mu deltu ginnaaw. Waaw, ku jàpp ne xam-xam nag yow kese ko moom, moom yaa ngi nax sa bopp te Yàlla da ko waxut. Waaw, maanaam ku gën a góorgóorlu daal, Yàlla suñu borom moom yow lay yenki. Waaw, ku bëgg suñu borom di lay yenki da ngay sabalu di góorgóorlu. Te waa Iran nag dañoo nekk ci góorgóorlu boobu, wax dëgg Yàlla. Macha Allah, kàddu yi rafet na. Yàlla na Yàlla may Iran ndam, defal leen ndam lu yaatoo yaatu ci seen kanamu noon yi. Te it maanaam plan noonu yooyu ñu amoon ci Iran, Yàlla wëlbati ko mu këpp seen kaw, muy tas Iran. Yàlla na wëlbati ko këpp seen kaw, ñoom ñu tisaaroo ci seen biir.
Waaw, sëñ Cheikh moom koy kéemaan la. Waaw, xam naa daal ma ne moom maanaam tënku nañ doomu aadama daal, dugal leen ci pot tëj ñëpp. Waaw, yoo xam ne daanaka daal mbaa mayoon ne ñëpp si doomu aadama daal yooyu lañ gëmoon. Waaw, tubaab yi ñooy doxee noo xam ne dañuy fekk dëkk bu toll ni ñay, maanaam ñu xeebal ko nit ñi ba ni fer la, ba waa adduna bi yëpp wëlbatiku ni dëkk boobu fer la. Loo xam lan la rek, Yàlla seet na ko. Waaw, waaye moom jàpp naa moom lu ñuy gën dem ci kanam rek, maanaam day gën di leer. Waaye moom lënd moom dootu ko def. Waaw, lënd moom incha Allah rabbul alamin dootu ko, day gën di leer rek. Seen pexe yi ñu doon pexe li yeeg nar yi ñu doon nar nit ñi yëpp dina ŋàññeeku ci kattanu Yàlla. Waaw, danaa di wax naan lu dul dëgg du yàgg. Waaw, lu dëgg moom du yàgg. Sama maam rahimahullah daana wax naan maanaam kàcc mën nga ci am mbubb, am ci tubéy, am ci dàll, waaye nee na mbaxana mën na la cee të. Bu la ci mbaxana të, ceinture mën na la cee të. Daana wax naan tamit maanaam mën ngaa kàcc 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 kàcc, nit mën naa kàcc bañ may ko jabar. Waaw, ci dara, waaye nag kàcc kàcc ba yor ko mu sax moo lay jaaxal. Waaw, ñi nag ñu yàgg kàcc waaye àdduna bi lañ ci lépp nag, ci wet yëpp, wet yëpp. Waaw, léeg-léeg nga gis ne nit koo xam ne moom dañoo tafu xelam, bu la déggee nga yow sax naan ki dafa dof. Waaw, te di ñoom dañuy nangu, dañ koy nangoo fii, weddi ko fële. Tey comme dama koy faral di wax ne day mel ni rek kan moo mën a gëm ne équipe bi waat ci Yàlla ne équipe bi bu Coupe d'Afrique amee mooy jël coupe bi, wala bu Coupe du monde amee mooy jël coupe bi. Ak kan moo mën a waat ci Yàlla gis nit nga ne kii moo ëpp doole ci àdduna bi, comme niñ ko defee ni kii moo ëpp doole ci àdduna bi, wala kii moo ci gën a rafet. Xam nga yooyu yëpp maanaam ay keetu caaxaan la yoo xam ne maanaam doo xam nan la rek, te yëpp nag ñoo ko organisé tënk ci nit ñi.
Waaw, Cheikh bi Diouf, waay, ñu ngi siyaar. Ma ne ko wax nga dëgg de, ma ne ko maanaam ñoom seen tappale yi daal moo tax gi nga gis àdduna bi ñu yëpp ku ñu wërta yëpp, di nga gisaat ci àdduna bi nga gis réew ñu naw réew mu ñu wërta naw. Waaw, ci seen i tappale ak seen i classement di nga gis ñu naw ci réew mu ñu wërta naw, nga gis ñu yëpp ci réew mu ñu wërta yëpp. Waaw, waaye réew yi ñu war yi njabante waruñu leen yoon yëpp nag, kenn da cee bokkoon muy Iran, waaye moom daa yëmut ca loola, daa jëf lu tax moom yebel ga dagg moom bu mu njaam moo ko tekkee boppam. Waaw, maanaam comme par exemple classement yi ñuy def moo tax ñenn ñi dañuy xeeb yenn réew yi, fekk ponkalum réew di ko yeb, fekk réew mu amul njëriñ di ko naw. Yéen niñ nawee woon Israël, waa Europe niñ ko nawee woon seen Israël noonu la mel. Ñoom dem nañ ba xam ne lii daal Israël ak États-Unis ñoo ko organisé, waaye xam nañ lii ay kàcc. Te ñenn ñi sax ci réew Europe ñoom xam nañ ko, ñoom seen jëm bopp sax xam nañ ko. Xanaa yeneen réew yi ñu doon wax ni kenn ñu ci doon nappaale naar yeeg yooyu, waaye européens yi sax xam nañ ko moom. Xam nañ ne Israël ni ñu ko doon waxee moom kàttan bi demewut noonu ni ñu ko doon waxee. Comme par exemple mel ni gaaw mel ni daal maam réew moo xamante ne jëflante gaa moom daal bu xëyee ci yow balaa jant soo ngeen tàqali ko, comme ni ñu ko nawee woon noonu. Ba pare rek jëmloo nit ñi maanaam dara mënu fa wadd, benn bomb mënu fa wadd. Ah, ba pare tegaat ci maanaam ñu xeeboon Iran lool, waaye xeebel ga tey dañ. Waaw, mooy seen tappale rek, loolu moo koy waral. Waaw, yow xamoo réewum jàmm dafa ne, xamoo seen arme ba ne, xamoo luñ denc, xamoo loo leen dara, def say classement di teg rek, ah, baaxal sa bopp bonal kii. Man daal tubaab yi wax dëgg Yàlla mu jaaxal. Te nit ñi nag seen classement yooyu la ñuy sukkandiku. Waaye ñoom tamit gis nga waa Russie noonu la ñu am fulla de, ñoom sa waa européen kii États-Unis saa ñu defee seen classement ba dañoo première puissance mondiale. Waa Russie ñoom tamit noonu la ñu amee fulla, bu ñuy def classement ñoom dañ naan seen armée bi, armée Russie bi amul dendandoo ci àdduna bi. Ñoom loolu la ñuy wax ñoom, waxuñu sax ku leen jigéen, ñoom amuñu dendandoo la ñuy wax ñoom. Ba Vladimir Poutine sax moom la koy waxal boppam daal, armée Russie bi ñoom li ñu fa nekk sax naan maanaam ñooy premier, ñooy deuxième, moom kay li ñuy wax moom moo gën a garaaw sax, amul dendandoo ku leen di jigéen. Maanaam dañ ñoom nee nañ armée Russie bi amul dendandoo ci àdduna bi ku leen mën a gis. Waaw, ku mën a dendandoo ñoom, gam-gam loo ñoom ci wàllum kattan. Waa Russie moom loolu la ñuy wax, comme que ñoom la ñuy tappale teg seen classement ñoom américain, waaye Russie bu ñu génnee teg seen classement ñoom tamit.
Waaw, loolooy yoon, loolooy yoon moom kay. Comme dañoo takk rajo yi rek, ñoom ni ñu ëpp ñëpp lépp, ñoom dong ñooy woy, kenn woy koo gis xale la. Yow daal nga taxaw ne man maa mën ñëpp rek, comme ni ko Poutine defee. Waaw, fula la am de, fula la am. Da ngay gis ma ngay gis rek comme masala rek, dëkk bu mel ni France maanaam mooy kan quoi, mooy kan Israël mooy kan. Xoolal Israël, yow mënut a agwente maanaam guerre 12 jours, 12 jours attanu ko ak Iran. Ñu dem wuti jiwaat ay armes, ñëw jàpp ni doy na, 40 jours ñu jeexalaat. Waaye léegi dëkk bi bu ñu la dëkk bi moom maanaam moo yëf dëkk moo mën ñëpp, xam maanaam daal doo xam lan la rek. Waaw, man daal li may wax mooy jullit yi moom fi ma ne jot na média yi ñu takk ko, jéem wut ay média yu am doole, wut seen internet bopp ak lépp, seen i réseau, seen i ni ñu koy waxee sax, seen applicatif bopp. Waaw, yooyu yëpp daa jot. Waaw, bàyyi nag seen i yëf, ku ci bëgg a dugg tamit bu la neexee nga am ko, nga wut ko. Waaye tamit not gi ñu not yooyu yëpp da ciy seeñ. Tey yaa ngi nii, am na loo xam ne boo ko bëggoon def si Instagram léegi ñu ñoom ñu supprimer ko, boo ko bëggoon def YouTube ñu supprimer ko. Waaw, tey WhatsApp bi am na loo fi doon tuddee ay tur di ko tudd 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 mu bëri, nit ñi bëri dañu koy seetu éliminer la. Xam nga yooyu yëpp suñu des la tamit rek.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi ziar, na ngeen def ba yeneen ci jàmm. Ziar naa waa groupe bépp. Ah, Angleterre dem daa am lu ko bett moom. Dama wax ne daa am ay drone kamikaze yoo xamante ni ay drone la yoo xam ne ci mer lay daw quoi, pour genre bateau yi ndaw lay doon. Daa demoon ci Siin di fa jëndi caméra, nekk di caméra yi pour di ci xeex Iran ci mer kii bi, pour bëggoon ko indi foofu noonu ci détroit d'Ormuz bi. Ndekete Siin da leen ko jaay bu mais caméra yi lu mu filmé après da koy transféré Siin. Fi ñu toll ne mooy seen coow ci télé yi, rajo yi. Seydi fan yëpp ci loolu lay xëy. Waaw, ma ne ko ñoom dañoo ko waaye war na xam ne si ni mel ak Iran du leen bàyyi mu ko ñuy def loolu. Dégg nga Royaume-Uni naan maam yoonam nekkoon ci guerre bi, te loolu lépp ñoom ñu ngi ko doon def.
Waaw, Cheikh bi Diouf, ñu ngi siyaar bu baax a baax. Man ko réew jullit am nañ ay médias yu am doole, daanaka médias yi ëpp doole ci àdduna bi sax ñoo ko moom. Ñoom kay xanaa dañoo xaw a wayadi rek, dañoo dëggalut, ñoom dañoo dëggalut. Waaw, parce que médias yi am doole yi gën a siiw ci àdduna bi moom jullit ñee ko moom, mooy Al Jazeera maanaam, waaye ñoom dañoo dëggalut. Waaw, ñoom bari nañ ay médias yi am doole mais dañoo dëggalut. Waaw, parce que ñoom ñooñu amul ku ci bëgg Iran, amul ku ci yéene Iran jàmm. Buñ sañoon Israël dëbbati ko wala Iran États-Unis dëbbati ko, te Iran mooy seen boppam jullit. Waaye di daal leen dal maa ak ñàkk gëm seen bopp ak ñàkk xam-xam. Daa ñàkk xam-xam moo tax seen dëkk ba mënuñu ko aaral seen bopp. Fital sax mënuñu koo defar ñoom, seen lépp ñu yëg ko ci États-Unis.
Beneen bi ci topp mooy ñàkk gëm seen bopp. Yooyu daal moo leen dal ñoom arab bi moom. Waaw, bëgg Bamba, maa ngi lay siyaar baax a baax. Naka yi tey? Wallaahi Yàlla ma ci seere ne lii de dem naa ba di ko vocal ci groupe bi di ko wax. Bi ma déggee maanaam ni Angleterre mu ngay jënd ay kii drone yoo xam ci biir ndox lay daw pour maanaam détroit d'Ormuz, laa ne Angleterre yi, européen yi xamuñ seen bopp. Ñoo gën a xam ne ba ci États-Unis sax, même bu la jaay ay bagage mën na cee espionné. Gars yi mën nañ la jaay ay bagage ba pare da lay ci espionné. Maanaam fu mu dugg ñoom dañ koy xam, dañ koy localiser, dañ koy xam. Ñoom ñoo ko defal lépp jaare fu mu dugg, fu matériel bi dugg dañ koy xam. Waaw, ñi daal dañoo muusu rek jéem a dem defari seen technologie bopp daal. Ñoom européen moo gën ci ñoom ñu sukkandiku ci ñeneen, sukkandiku ci ay États-Unis wala ngay yaakaar siin di neexal neexal seen tuuti ngir mën a am ci moom dara. Waaye doo nga leen dal booy woon dem jéem a seere seen arme bopp moo gën ci ñoom. Waaw, ñoom daal ñu ngi noonu rek, ñoom daal ca ña nga ca matériel yàggee ba tey rek. Sëñ Diouf mu ne ko li ma la doon bëgg wax te waxuma ko sax, maanaam États-Unis ëpp doole ci àdduna bi wala nangam, seen classement yooyu ñuy def te guerre yàggee daal mën nañ ko cee def, maanaam gën a bari ay bateau ci biir géej gi, gën a bari ay avion de yoo xam dañuy xëy di taxaw ci ay aéroport ak ay base militaire ak ay ni nga ay chars de combat, affaire yi ñàkk fayda yàgg yooyu nga xamante léegi moom guerre mënatu ci lu bari daal. Ñoom daal ci yooyu lañ ne ba tey. Ñoom daal bu lee loolu ñoo jëpp doole moom, mais bu lee guerre bi léegi nii xew moom, guerre bi xew léegi moom kenn mënu ci Iran moom. Waaw, moom ndax instant bi gars yi bu ñuy guerre moom jërëtu déplacer ay troupes. Waaw, jërëtu ko de, déplacer ay troupes ak ay force, ay chars de combat yooyu jërëtu ko de. Man ngay toog fa nga toog di def la ngay def, te Iran noonu lay def, day toog fa muy toog di def la muy def. Waaw, moo war a instant bi daanaka sax kii moom la xeexee léegi, kii daanaka moom lay xeexee léegi, ni ñu koy waxee Ukraine daanaka da koo copier léegi ci waa Iran drone yi.
Ah, ñoom dañoo nelaw sax, waaye war noo xam ne si ni mu demee ak Iran moom du leen jaay mukk loo xam ne day lor Iran moom. Ñoom ñoo ko tey, ñoom ñoo ko tey. Xam nañ ne Chine ni mu demee ak Iran, Iran du Chine du jaay, du leen jaay loo xam ne day lor Iran. Deuxièmement mooy européen saa su ne suñu yoon nekku ci, jàppal ne moom ña ngay socc ci suuf, ña ngay domp ci suuf. Waaw, gis nga Angleterre dañu woon moom xeex bi yoonam nekku ci, ndekete yoo moom mi ngi jënd ay ngànnaay di pour dal ci kaw Iran. Luñ wax dëgg, lépp luñ wax rek, guerre bu am ñu ne suñu yoon nekku, ña ngay jàpp ci suuf. Suñ bu nee ba guerre bi jeex na ci la secret yooyu yëpp soog di génne, waaye loolu baax na ci.
Waaw, bëgg Bamba, occidentaux yi xam nga, européens yi xam nga ne yow sawaay loolu buñ ko waxee xam nga ne kenn du ko gëm moom. Mën nañ ko wax ñoom seen bopp la ñuy nax daal, dañuy jaaxaan di sax, waaye kenn du ko gëm. Beneen bi ci topp mooy maanaam man gëm naa ne sax Chine balaa mu doon jaay drone sur mer yooyu waa Angleterre, xam naa ne waxtaan na ci ak Iran. Waaw, ba xam programme bi ñu war a ndax xam naa du tëb tëb def ko, mën na ko waxtaan ak Iran ba wax ko liñ tëral ci programme, maanaam li mu ci def rek ñoom dinañ ko xam, ba xam lan mooy jubluwaay bi quoi, ba xam li ci Angleterre jublu, maanaam sans espionné daal, di leen espionné ba xam ñoom lan lañ bëgg ci loolu noonu ñuy laaj. Waaw, mën nañ ne mën nañ koo waxtaane ak kii ni ñu koy waxee Iran sax ak Chine mën nañ ko waxtaane. Waaw, jéem a espionné gars yi pour xool ñoom seen jubluwaay ci loolu lan la. Waaw, mën nañ ko waxtaane, mën nañ cee bañ a réeroo sax.
Waaw, ku baax bàyyi Cheikh, loolu nag mooy ñàkk am média gi. Loolu laa tuddee ñàkk am média gi. Xam nga loolu moom tey, xam nga Al Jazeera moom booy xool sax daanaka moo France 24 soriwuñ. Boo ko doon xool daanaka moo France 24 soriwuñ. Maanaam luy xeex jullit ñi rek, luy saboté, da ngay xool ba si kiiw Palestine boobu sax daanaka ni mu ko war a woonee dëgg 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 wanewu, donte rey nañ fa ay journalistes yu bare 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 yoo xam ne si ñoom lañ bokk. Te booy xool sax daanaka da nga naan est-ce que ñoom naqarlu nañ ko, ndax naqarlu gi dëgg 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 mooy ñoom mooy ñu abandonné woon Israël, mais defuñu ko. Xam nga da nga naan daanaka rek sotti seeg def la. Waaw, mais daal xam naa moom bu kii yoon daal, bu média gi daal ak ay am ay réseaux sociaux yu dëgër këcc, xam ne su boobaa moom di si def dëgg nag ba mu mel ni jamono yi nga xamee Hamas ak Israël, bu waa Israël waxee, population bi dañuy déglu, dañuy xaar kii Abu Ubayda wax, ndax dañ ne li Abu Ubayda wax moom la ñu gën a gëm li seen njiit yi wax, ndax seen njiit yëpp ay fenkat lañ. Waaw, loolu nag jullit bu dëgër kese la ko Yàlla may. Waaw, waxuma nag jullit boo xam nag moom fa tabaarakallaa da ngay mel waa Al Jazeera du ñu dara ñooñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen nuyu di leen siyaar. Kii Bachar al Assad la, ancien président bu Russie, bu Syrie boog. Bi mu dawee dem Russie, tey lañ ko doon atte nag, mais dañ ko tëj contumace, mooy atte boo xam ne fekkee woo ko. Daan bi ñu ko daan nag mooy dañ ko daan peine de mort.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, macha Allah. Mbaye Babacar, waaw, xam naa de man de waxuma la Bachar Assad, waaye moom sax comme bu fekkee jàmm rek mi nga xew moom te amul ku ko génne Russie moom, loolu mën naa bañ a metti ci moom, du ko faale. Xanaa kay lenn mu génn dem ci yeneen réew yi wala bëgg a tukki, loolu kay foofu lay amee, wala mu am beneen réew moo xam daal am na bëgg na faa deñ kumpa doxi itteem lu bokkut ak biir Russie. Xanaa foofu daal lay amee jafe-jafe, waaye bu dul loolu moom yaakaar naa ne Russie moom bu ko fa ku toog fekkee ku fa toogaat moom dana ko fa bàyyi moom, du leen faale sax. Ki am jafe-jafe dëgg-dëgg kay mooy Jolaani moom. C'est président boobu fa nekk daal fi mu toll nii moom moo nekk ci fitna boo xamante ni bu doon may moom daal daw génn réew ma sax moom ma koy gënal. Ndax Jolaani moom maa ngi dégg ñu naan Israël mi ngi koy menacé naan ko doo liggéey arme, te dëkk bu ñuy tere, dëkk bu toll noonu ñu li tere la ne doo yor arme yenn yu luur yi di la ko tere, doo fa liggéey te arme bu luur. Ah, kooku moom maam réew moom yàq nañ ko. Te moom fi mu toll nii moom mi ngi ci danger bu rëy rëy, ndax Israël bis bu demee bu juumee ba defee dara rek dañ koy rey. Fët bu tuuti rek bu wuute ak waa Israël moom mooy bakkanam mi ci xottu gerte. Kon moom nekkul ci liberté moom fi mu toll nii jàpp na ne moom gañe na nguur ga, waaye gañe wut Israël moom moo gañe nguur gi. Ndax fi mu toll nii ñoom seen bëgg-bëgg moo fay dox, bëgg-bëggu européen yi daal moom fi mu toll nii mooy dox Syrie moom. Waaye Jolaani moom daa nekk ci présenté nii ci bopp bi rek, waaye amul lu muy bañ ak lu muy nangu moom. Xanaa kay ba muy door a toog daal boobu moom bu fekkoon ne moom teel naa wone ak njàppaleem digganteem ak Iran wala Russie wala yeneen réew yi, boobaa moom mën naa mucc, wala amaana sax mu bañ a mucc, waaye ñu xaw ko ragale xel tuuti waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, maanaam Jolaani moom yaakaar naa Assad moo ko gën a nekk ci sécurité, parce que Jolaani saa su nekk rek gars yi mën nañ ko trahir rey ko, te travaux forcés lay def nii. Suñ jékki-jékki tëm ne man démissionné naa léegi jiiteetuma Syrie, loolu sëñu ko. Bu doonee ki nga xam ne mooy Assad moom yaakaar naa ne mi ngi ci sécurité, te fu ko neex tamit mën na faa dem ci àdduna bi, parce que droit de l'homme moo permettre nit ki ñu àtt ko peine de mort nga koy expulser réewam. Loolu kenn benn réew sañu ko ci àdduna, même bu génnoon dem ci benn réew sax amul benn réew boo xam ne sañ na ko jël di ko delloo Syrie. Kon bu doon sécurité rek ak xel mu dal, Bassar moo ko gën a def Jolaani, parce que Jolaani dafa dugg ci lu mu xamul, dafa dugg ci ñoo xam ne ay baadoolo lañ.
Asalaamaaleykum Mbaye Babacar, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Alhamdulilah, ma ngi tey kàddu yi rafet na de. Waaw, ma ne ko loolu nga wax de dara di ko dindi. Joolaani moom yaakaar naa ne instant bi moom kuy dan toog ci danse moom ngay jàppale. Danse moom yaakaar naa ne moo ci gën a toog ñëpp ci àdduna bi, ndaxte boo seq ñoo xam ne ay workat lañ, te ñoom liñ bëgg moom arrangé wu ko, te liñ bëgg bu ko defut gaay rey ko, te liñ bëgg bu ko defee ay àndandoo mën nañ ko rey. Moom kay instant bi moom moo gën a nekk ci musiba. Li mu bëgg, li gaa yi bëgg bis bu ko defee waa réew ma rey ko, bu ko maanaam ay àndandoom rey ko, wala population bu commencé ñaxtuwaat. Waaw, moom daal bu ci def moom mën nañ ko cee rey moom. Li gaa yi bëgg bu ko defee mën na cee dee, gaa yi mën nañ koo rey. Li gaa yi bëgg bu ko defut it gaa yi mën nañ koo rey. Moom daal li mu dugg xamu ko moom. Rapetu Samba Laobé daal la dugg moom moo gën a nekk ci musiba ka Bachar al-Assad. Te man gaa yi li ma jaaxal ci ñoom, dañuy gis ab président sortant boo xam ne dañ koo atte, di ko atte, waaye moom atte gi ñu koy atte li ko waral mooy lan? Dañ dafa rey ay nit, xeex ba fa amoon. Waa léegi ki nga xamante ni mooy président légitime, yor arme, légitime, président légitime la, ak ki nga xamante moom dafa yore arme te légitime ñëw di xeex ak nguur ga, ñuy reyante ko ba ay junni junni nit dee ca, kooku moom lan lañ ko war a teg moom? Ah, man de ay àdduna yu bari na tappale wax dëgg Yàlla moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar sëñ Babacar, di ziar suñu Cheikh moomu maa fekk ci bunt bi, di ziar gaa yëpp. Tey moom déggu leen ma, damaa xaw a occupé yaakaar naa. Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Sëñ Babacar, loolu nga wax dëgg la. Ak a ñàkk sécurité, ak a ñàkk sécurité. Buñ ko def, bu leen defalee liñ bëgg ba pare sax dañ koy rey, ñoom seen bopp ñoo koy rey, tubaab bi ñoo koy rey, wala ñooy jéem ba keneen ko rey. Na leen defal liñ bëgg ba pare rek.
Man kay su ma doon mooma damay tibb ci alali Syrie ji dem Russie googu toog fa dund sama dund, bàyyi leen ak seenam réew. Ma tibbee lu doy dem tëdd ci hôpital Russie yooyu ne damaa feebar, fajoo fajoo ay moo toogee 2 mois bala ngaa ñëw réew mi kii boo fajoo boo nee toogee 2 mois ba pare génn dem wut sa fa am sécurité nga dëkk fa dund li des sa dund. Am naa moom yaakaar naa ay mbiram moom li des yow fanam yaakaar naa moom lu ñuy compter lay doon, Yàlla xam na moom. Loolu de jarta wax. Sénégal loo ko ne bu ko xool dina ko xool, dinañ ko xool tàmbalee ci man mii, ñëpp koy xool de, daanaka day jërul wax de.